Jub lañ indi.
Nomination yéen a ngi koy nëbbu.
Sëñ bi, nomination yi, ma wax la ci ñaar.
Sur quelle base ngeen nommé Cheikh Omar Diagne?
Wax ma ko jubul.
Ban diplôme la am ngeen gis ko ñu wane ko.
Sëñ, baal ma diplôme.
Nee na moom professeur la, yan diplôme la am ñu xam ko.
Sëñ bi, sëñ bi, ma wax la ci ñaar. Bu lu ñu tardé, xam nga lan la tey? Complexe. Xat faaka
kat tamit moom da ngay wax du la tontu.
Non, oui ma.
Ban base ngeen nommé Cheikh Omar Diagne?
Xam nga ban base lañ ko nommé?
Yan diplôme?
Mooy sénégalais la bu dëkk Sénégal, bu bëgg réewam, bu gëm réewam, bu jub.
Moom dafa ne professeur la.
Non, du ma professeur.
Dañoo bëgg a xam, non, Cheikh Omar Diagne, dañoo bëgg a xam ndax am na niveau professeur. Bu fekkente ne du professeur, doo wax professeur la, usurpation la. Kon vous aurez nommé koo xam ne dafa def usurpation.
Mais Sëñ bi, gis nga li ma la bëgg a wax rek.
loolu dafa war a leer.
Dama la bëgg a wax ne la, sëñ Mohamed.
Waaw.
Ñun lu ñu tardé laa lay wax.
Mooy Thierno, bàyyi ko mu terminer Oui.
Xam nga ñun lan moo ñu tardé? Mooy bale bi wala bale bee. Dama ne la ñun te amul benn réew bu bëgg a développé. Sëñ bi, yow ñi ngay waxtaan ak man, ñi lay déglu, mën naa wàdd ñi ci ëpp dégguñ tubaab. Su ma la waxee bale bi ñu fompee, xam nga fomp bi ñuy nettoyer, nga gis ko ci télé bi, nga bëgg ma indil beneen bale. C'est parce que yaa ngi ñu bëgg a indil la fi nekkoon.
Très bien, mais continuez ci dynamique.
Voilà, donc.
Oui, pour dire quoi?
Jubal Ak jubbanti moo ñu fi indi.
jubbanti. C'est ça.
Président jub na, sunu borom suturaal na ko. May naa la nga wax fii, man mun naa la may sama temps nga wax ma ñi jubul ñëpp tam fal leen. Man mun naa la ko may gratuitement sama temps, doo ma ko wax. Donc jubal day am. Mais jubbanti.
Guirassy doon nañu ko tudd ci aéroport Abdoulaye
Xam nga jubbanti. Xam nga jubbanti, xoolal xoolal, dañ ne jubbanti. Xam nga la mooy jubbanti? Mooy sëñ bi tappale gi fi nekkoon.
Très bien, loolu leer na.
Daa may déggoo déggoom. Mooy
man non ba tey ñi ngi nommé ñoo xam ne amuñu mérite li ñu leen di nommé.
Non, man sëñ Thierno, dama ne la.
Il faut le laisser terminer.
Man dama laa nangul sunu borom xam-xam bi mu la may. Mais man damaa bëgg nga wax ma ministre ak directeur ban salaire la war a mën a am ba kum nuyu wala fu ñu leen tuddee ñu maye 500.
D'accord, donc pour dire quoi, Mayoro?
Mooy dañoo war a leeral.
C'est ça.
Te lii xam nga lu muy tax.
Waaw.
Sëñ bi, président Bassirou Diomaye fal nañu dëkk seen kër ba. Ñoo xam ne amuñ kër. Xam lu ñuy def, lu ñu fay dimbalee sa genre gi yéen mooy fii ak 5 ans da ngeen mën a auditionner ñooñu directement, du soxla.
C'est ça, c'est important loolu. Waaw.
Donc li ma la bëgg a wax mooy dynamique bi ñu jël, yoon bi ñu jël, dana tax ku ñu dénkati say doom danañ wax ne la papa ba sutur dafay OFNAC. Parce que OFNAC, Cour des comptes, li ñu leen wax dafa simple: dem leen ngeen saytu lu baax, lu bon ngeen wane. Ñun néewuñ kenn da ngaa def, néewuñ kenn da ngay dem kaso. Te li ma la wax, ku bokk ci parti bii wala nga bokk ci coalition bi, yaa dàq xeex ci Sénégal, demal kaso 54 fois, boo defee njombe nañ la tëj.
Très bien.
Ñun ki ñu fal, xam nga luñ ko falee? Discours lañ ko falee. Xam nga luñ ko falee? Parcours lañ ko falee. Faluñ ko parce que dafa jógee France, dàq fa jàng, dàq sul costume, di ñu gëmloo idéologie. Li mu ñu wax olof la.
Très bien.
Dañoo jub, dañuy jubal te dañuy jubbanti.
Très bien, alors merci beaucoup. Dinañ ñëwaat ci yow, Bakary. En tant qu'acteur politique, on parle de reddition des comptes ci rapport yi nga xam ne dépoussiéré nañu ko ba yoon def ci liggéey. Ay la yéwén, reddition des comptes mooy dénkoon nañu la ay deniers publics, géré nga ko. Rapport am na ne peut-être la nga géré woon, ay la yéwén am na lu ci sooxe, kaay nga répondre ci loolu. Bu dee yoon da ci am wàll itam mu am ko ci loolu la xamle moom jëriñu ñu dénk wàllu yoon. Naka nga koy jàngatee?
Waaw Mohamed, d'abord maa ngi wax ni auzu billahi mina sheytaani rajim, mais bismillahi rahmaani rahim. Di kontaan bu baax ci vraiment jataay bi. Kontaan aussi ci moom. Bi mu déggee grand bi wax rek, mu pare orienté ko ci mon frère. Heureusement ba xam nga ni ñoom li ñuy wax ñoom ñaar la concerné.
Dëgg la.
Je suis très mal placé tey pour di leen jox benn leçon par rapport ak li ngeen di wax. Pour mu leer, man Bakary Mbengue laa tudd, di coordonnateur mouvement MS4 bi président Moussa Camara jiite ci Kër Massar Nord. Pour rek éviter ñu canaliser ma ci benn parti politique wala yu demee noonu.
C'est ça, c'est clair.
Mouvement bi ma nekk di MS4 nekkul Pastef. Mbaa nekkagu ko. Nekkul it woon ci APR, donte relation yu rafet la ñu amoon ak président Moussa Camara mi nga xam ne mooy président mouvement MS4. Alors bu ma nekkoon tey Pastef, du ma toog ci benn plateau télé, parce que pour man jotagul. Nit ñi bu fekkee ni majorité sénégalaise bi dañu la wóolu, dénk la réew ci temps bi, je pense que nekk fi di tontu ay tontu dafa teel. Ñi nga xamante ni aussi ñoo ci nekk xëy na am xalaatu ni dañu war a rapidement rek def politique, bëgg ñoo indi rythme bi fii amoon. Donc ñi fi nekk, l'état actuel waru ko sax nangu.
Jafe-jafe yi nekk ci réew mi laa gënoon gis ñu focus ci.
Dinañ ci ñëw sax.
Bientôt nawet baa ngi ñëw ak yeneen. Mais président Ousmane Sonko la sañ naa ko wax sax, parce que li may dégg ñu ci mele trop dafay mel ni sax président bu ma ko sañee wax. Mais président Diomaye daal, bu ma sañoon ak staffam, parce que président Sonko laay dégg muy wax. Waroon na ñu xam ni opposition ak nekk ci pouvoir nduroowul. Bu fekkee ni da ngay opposé wu ci dynamique bi ñu nekkoon, man je suis d'accord, mais loolu dafa passé.
C'est clair.
Te daa am lu ma bëgg Sénégalais yi ñu conscient ci Mohamed.
Oui.
Mooy président Diomaye, li ñu ko dénk moomu ko. Non, parce que Macky Sall mi ko yoroon, li mu xamoon na tey jii ni li mu yoroon moomu ko. Mais nit nag, bu fekkee ni da nga ko dénk saalal, waruloo ko déstabiliser. Donc ñi ma gis ñuy critiquer, waruñu critiquer, dañu war a def ay analyse, joxe ay orientation, ndax nit boo ko dénkee sa alal, da nga ko war a yéene réussite.
C'est ça.
Donc koo ci dégg mu wax danaan la non, opposé wu ma wala nangam, mais nit melul ni mu waxee, ni mu jëfe la mel. C'est-à-dire li ngay dégg ñuy wax, boo leen dégloo, olof yi dañuy wax ko feeña.
Dëgg la de.
Donc pour man, yaakaaruma ni politique temps la quoi, politique du métier. Nit ñi waruñu jël politique. Sénégal loolu mooy suñu problème, dañu jël politique passé ci suñu temps ba mu ëpp. Préparé na élection présidentielle. Ñëpp daw def li ñu war a def ngir Yàlla li laay war a suuli. Majorité sénégalaise bi fal nañu ki nu fal, mais nañu ko bàyyi mu liggéey, nañu ko bàyyi mu liggéey. Man je n'étais pas avec lui, ah, mais dama jàpp ni dañ ko jox suñu alal, dañu war a ñaan Yàlla mu réussir, que pour que mu réussir doon sax ay émissions yoo xam dañuy focus ci di lunjutu. Ñi ngi koy wax léegi, kenn audité wul.
Oui.
Danoo bëgg nga justifié wu.
Très bien.
Justification ak audit, c'est pas la même chose. Loolu warul indi polémique. Vraiment loolu laa ci bëggoon a wax.
C'est ça.
Defoon naa ne ci la ñu gënoon a focus. Man daal bëggoon naa ñu gën a focus ci les importants yi nga xam moo nekk ci département bi ak commune yi, franchement.
Non, dinañ ñëw ci loolu. Non, dinañ ñëw ci yow surtout. Allez, Aïcha, Ibrahima Pouye, sur la question. La reddition des comptes ak la sortie surtout du ministre de la Justice bii leeral ah fan lañ ci toll par rapport ak la reddition des comptes.
Seydina Mohamed, boo demee ci suñu kaso yi, y a près de 13 000 détenus yu ne ci kaso yi. 13 000 détenus yëpp, bi ñu leen jàppee, dañu leen bàyyi ak procureur ak justice. Kenn revue de presse leen, kenn bindul ci ñoom ay article, parce que xam nañ ne l'ordre des choses mooy jàpp nañ la, yóbbu nañ ci yoon, dañ lay atte. Kon jarul communiquer. Ci li ma jàpp, dama jàpp ne effet de communication moom la ñuy créer tout le temps pour masquer ay incompétences wala ay promesses non tenues. Communication dafa am benn doole goo xam ne boo xësee communiquer ci benn mbir rek, 48 heures mun nañ focaliser wu ci li ngay communiquer pour bañ a orienter nit ñi ci benn mbir. Am na lu gën a important. Ils avaient dit qu'au plus tard le 15.